Alhamdulillahi rabbil alamin la ñuy wax, sant Yàlla bu baax a baax, moom mi nga xamante ni wax dëgg neex Yàlla jàppale nañu ba ñu yeggali ak suñu sago, di ko wax jërëjëf si Ashura bii nag, tey di bési Ashura, di ñaan Yàlla bu baax a baax a baax mu may ñu gudd fan ak wér, may leen ko yéen tamit, yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi toog foofu noonu di ñu seetaan, di leen sant, di leen gërëm bu baax a baax si ànd bi ngeen ànd ak TFM boobu ba tey si seen émission Cey Cere bi nga xamante ni, ah, macha Allah, yéen a ko bëggal seen bopp, taamul ko seen bopp. Kon boo ko dañuy sant Yàlla rek, waaye sant bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoo ñu dooleel, ñi nga xamante ne ñoo tax suñu émission neex, ñi nga xamante ne ñoo tax suñu cere neex, waaye ñi nga xamante ni ñoo tax yéen téléspectateurs yi ngeen toog di xaar Awa Gaye ànd ak équipe bi yëpp indi leen li nga xamante ni mooy seen Cey Cere, cere yoo xamante ni dafa jéggi dayoo, cere yu saf, cere yu neex. Waa meewu l'écran, merci beaucoup waa meewu l'écran si meewu nag bi nga xamante ni da ngeen ko jël spécially defaral ñu ko pour que ñu am wér gu yaram, waaye pour que ñu enjoy fii li nga xamante ni mooy vrai meewu nag, maanaam meewu nag la bu raxul dara. Indil ñu si modèle boo xamante ni dafa neex a tijji, modèle boo xamante ni xale yi bëgg nañ ko, mag ñi bëgg nañ ko, modèle boo xamante ni moo gën si suñu wér gu yaram, si wàllu ferñeent, waaye si wàllu calcium bi nga xamante ni dafa baax ci suñu ay yax. Noonu rek ma sant gërëm bu baax a baax ñi nga xamante ne tamit ñooy waa Tomate Linguère. Tomate Linguère, nee naa leen boobu ba tey man ñoo ma def Linguère si biir Cey Cere ji, waaye ñoo def Linguère yow tamit mi nga xamante ne yaa ngi sa kër di togg, wala même bu dee da nga nekk restaurant am nekk chef. Tomate Linguère, nee naa leen mooy the best tomato boo xamante ni mun ngeen koo use tomato paste, waaye tamit seen sauce de tomate bi nga xamante ni macha Allah goût bi dafa neex. Tomate Linguère fii lañ ko béyee Sénégal. Tomate Linguère doomi Sénégal ñoo koy liggéey, waaye tomate Linguère man ak yow ñoo koy consommé. Sant gërëm waa Huile J'adore, Aziz Ndiaye ak sa groupe bi yëpp, merci beaucoup bi nga wëree àdduna bi yëpp indil ñu the meilleur, the best huile boo xamante ni mooy huile de tournesol, sunflower oil bu amul benn cholestérol, boo xamante ni amul benn side effect, surtout si suñu wérgu yaram. Merci beaucoup si huile J'adore bi nga xamante ni am na 5 litres ba 250 grammes, boo xamante ni huile boo xamante dafa set sell. Sant gërëm waa Sinico si beurre Jadida bi nga xamante ne ñoo ñu ko indil. Beurre Jadida nag mu nga ko tartiner si sa pain, mun na dem fu ne. Cere moom nag boo ko ci defee day ëppati leneen lépp loo xamante ne beurre mun na ci dem ne boo si defee sa beurre Jadida, goût bi mu lay jox wari gaay le goût de ça, oh macha Allah. Waaye seen bouillon kadi bi nga xamante ni dafa naturel, bouillon kadi boo xamante ni xorom ba ëppul, lépp dafa daal di yem, épices yu naturel lañ ñu ko defarale. Moo tax ñun suñu cere ren bi, suñu cere ren bi cere dàq ko du yomb, ndaxte dafa neex lool. Liñ ciy def, li ñu boole yëpp dëxañ ko si moo saf. Xam nga nu ñuy def, damay daal di dem àndaat ak sama mère yi, àndaat ak sama ay xarit ñoo xamante ni kenn ki sama yumpaañ la, kenn ki di sëram, ñu daal di dem ma xool tey la tam xarit ñoom tey lan la ñuy defal. Waaye est-ce que du lu may xalaat ñu dem ba ci kanam. Cey cere li ci cere neewoon naa leen cere ci.
Nan leen bomba cere ji.
Taaja bon alle dañuy taaja bon ñaari meer yi ci waañ bi, kii toog sama droite, kii toog sama gauche. Am say produit Sénico ngi noonu, sa bouillon kat yi ak sa beurre Jadida. Waa am yow sa tamaatama mi ngi noonu, def ci lu la neex.
Ni nu ma bëgg ñoo bomba cere ji, dañ ko ba mu neex ba mu di ko bomba ci ba mu set. Nan leen bomba cere ji.
Voilà.
Di ko bomba ci ba mu set.
Xam nga tey moom maaru cere lan nga def sax tey, nga ne cere bombu royal. Lan ak lan lay am?
Cere bi dina am yomb, dina am pataas, dina am supame, dina am sooro. Waa, ak nokkos bu baax.
Nokkos.
Waa, xool waa.
Léegi bomb bi tey lu muy am, lu muy demee, lan ak lan ngay bombee tey?
Waa, bomb bi maa ngi jël ñebbe.
Haricot bi.
Haricot blanc. Ak
raisin.
Raisin. Ak tuuti jaga rek.
Ah, ak suñu beurre Jadida.
Waaw, ak Waaw, kadi bi waa dañ ko si defar.
day amaale bouillon kadi. D'abord man dama leen di baalu àq, parce que wax dëgg neex Yàlla waañ metti na, te dafa tàng lool, ngeen nekk fi suba ba guddi di togg, di ñu defal li nga xamante moom la ñu bëgg. Ngeen set dal teey Xam nga, ñu lay baalu àq, ma lay baalu àq.
Di sant di gërëm TFM ñi nga xamante ne ñoo ma wóolu ba jox ma tey togg bi. Waaw, di gërëm tamit Awa, yow yàqoo ci dara.
Yaay sama yumpaañ.
Yaa ngi ñuy jàppale ci affaire yi daal, ci maanaam ba ñëwee ba tey yaa ngi ñuy jàppale. Yal na la suñu borom fay.
Amiin.
Dund ba fekk sa njariñu njaboot bi.
Amiin yaa rabbi.
Waa, di gërëm famille Seeneen, famille Mbaween. Waa, di gërëm tamit famille Coulibaly.
Ah, Dëgg la.
ndax foofu laay sëy. Waaw, di gërëm tamit sama papa boo xam ne moo ma yar.
Ndeysaan.
Waaw, ba ma am jëkkër tey. Mooy sa ndaw, Mbay Ndaw ak Awa Cheikh Wade, jabaram. Di sant ay doomam yëpp, parce que tamit foofu bu ma fa duggee rek, maanaam man na ne man maa fay taaw.
Dëgg la.
Parce que dañ ma jàppee comme seen doom. Jour biñ may maye la ñuy doog a xam ne man seen laa sant.
Ndeysaan.
Waaw, di leen nuyu, di leen gërëm, di leen sant, ndax tey jii bu ma gis nit gisee ba bëgg ma rek, ñoo tax.
Dëgg la.
Dañ ma defar, yar ma yar bu baax, te sonn ma ci fenn nag. Fu ma dem rek mën naa faa Waaw kay.
Feeñ na.
Waa, di gërëm tamit sama papa ak sama yaay, muy Seynabou Gueye ak Daouda Sène. Gërëm sama famille daal bu baax a baax, samay sœur ak sama mag yu góor. Waa, di gërëm tamit sama mag bu jigéen boo xam ne dafa sonn trop si ñun, muy su koy seen, dafa sonn trop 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 si ñun. Waaw, yal na ko Yàlla fay xolam bu baax a baax. Di gërëm tamit sama borom kër.
Ah, sama nijaay mu ñàkk.
Di gërëm sama borom kër bu baax.
Tonton Sori borom Turki.
Tonton Sori borom Turki. Waa, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla jàppale ko bu baax, gën ko dëgëral.
Amiin.
Aha, gën ko dëgëral bu baax a baax a baax, parce que ku ma suturaal la, ku ma jox cër la, ku ma fonk la.
Est-ce que
Ndaxte lu ma dugg ba ngoon jot rek, mu ngi ci biir. Du ma dem fenn foo xamante ne te yëgu ko, parce que nit da ngay am kilifa.
Dëgg la, dëgg la.
Di ko sant bu baax nag. Yàlla mi am fay laa koy bàyyee, Yàlla na ko Yàlla fay.
Amiin yaa rabbi.
Mu dund ba fekke njariñu njaboot.
Amiin, amiin.
Waa, di gërëm tamit koo xamante ne dafa sori torop ci man, muy Kaja Coulibaly.
Sama yaay.
Ginnaaw bi ma leen nuyoo ñoom ñëpp nag, maa ngi nuyu fa ma jóge, ña may liggéeyandoon, muy Ndey Sarr ak Faat Seen.
Dëgg la.
Di nuyu madame Ndiaye tamit. Jeeg bu mat jeeg koo nga xam ne day yekk togg ci mbana di yekk ci
Mooy Tata Gueye Wilane Ndiaye.
Di togg ci booli, di togg ci mbana, di yekk ci booli.
Mbaa yëg ngeen ne moom mooy toggkat bu mag bi.
Jeeg ba nga xamante ni jeeg bu mat jeeg la, uuf ñëpp, yiir ñëpp.
Ndeysaan. Tey émission bu ne toj, tey dañuy taaja bon.
Ah.
Waaw, tey leer na ma ne ñaari malaayka yi nekk ci kaw ñëppay wàccan.
Nan leen bomba cere ji. Kébémer laa demoon di ko bomb, ba ma rombee ngay romb ndànd, kenn waxatu ko. Kébémer laa demoon di ko bomb, ba ma rombee ngay romb ndànd, kenn waxatu ko. Ñoom kenn ma seet si woon ba ca kër ga, ne ma mbay seet si ñu ba gis li ñu xewal. Xoolal waa Kébémer ni nu ma bëgg, ñoo bomba cere ji, dañ ko ba mu neex ma di ko ba ma ci ba mu set.
Jërë ngeen jëf. Comme ni ma ko waxee woon sànq rek, damay wax alhamdulilah rabil alamin bi ñu Yàlla jàppale ba ñu daal di def suñu last plateau bi nga xamante ni tey mooy yowmal ashura, tey mooy bésu tamxarit bi nga xamante ni bépp muslim umma da koy rafetlu lool, ndaxte dafa bokk li nga xamante ni mooy suñu diine l'islam. Kon boog damay sant bu baax a baax, gërëm ñooñu nga xamante ni ñoo nekkoon si waañ bi di sama ay yumpaañ, ñoo xamante ni wax dëgg neex Yàlla, dama leen fekk ñu toog ñu liggéey seen liggéey, ma ne leen ay ca leen, ñu daal di ci ñëw ànd ak Télé Futurs Médias, ñu daal di ñu indil cere yu jéggi dayoo, cere yu neex, cere yu set sell, cere yoo xamante ne macha Allah, ñu ko ñam ñëpp xam nañ li may wax. Noonu rek cere jooju noonu, goût bi mu àndal ak yooyu, à part ñooñu seen xarañte si biir waañ, ma ànd si ak ñi nga xamante ni ñoo tax cere jooju saf. Ku ci demee ni waa tomate Linguère bi nga xamante ni mooy tomate bu extraordinaire, tomate bu neex, am guwu tomate boo xamante ni tomate bu raxul dara la. Sénégal fii lañ ko defaree, fii lañ ko béyee, doomi Sénégal di ko defar, waaye doomi Sénégal di ko consommer. Kon boo ko tomate Linguère yemuñu rek si tomate bi, dañu ne dañu lay indi, dañu indil sauce tomate bu bees bu tudd tama, boo xamante ni macha Allah moo gën ci seeni ay goûter ak yeneen yoo xamante ne sauce tomate dina ci dem. Noonu rek Ma sant leen, gërëm leen bu baax a baax si 2 kilogrammes bi nga xamante ni dañu ko indil, mooy pot bu mag bi. Am nañ 700 grammes, am nañ 350 grammes. Ma daal di jàll dem ba si waa L'écran, sant leen, gërëm leen ñoom itamit bi nga xamante ni dañu indil meewu nag pur bu raxul dara, am ay calcium, waaye am tamit li nga xamante ni mooy ay fer, ay ferñeent, ay vitamines yoo xamante ni moo gën si suñu wérgu yaram. Meew bi dafa neex, heure bu la neex mun nga ko naan, ndaxte sans matière grasse lañ ko defaree, amul benn matière grasse. Any time of the day and the night mun ngaa use li nga xamante ni mooy sa meewu L'écran, surtout si modèle bi nga xamante ni dañu ko indi, dafa yomb ubbi, da ngay def nii rek mu daal di tijjeeku. Ma sant gërëm waa Huile J'adore. Man nee naa leen Huile J'adore, man maa leen joxal slogan. Aziz maa la jox bii slogan, mooy man Awa Gaye, j'adore Huile J'adore et les femmes Sénégal adorent Huile J'adore. Waaw, lii laa wax ndaxte dafa set, sell, neex, loo ko jox ci togg loolu la lay delloo. Huile J'adore amul cholestérol. Huile J'adore huile de tournesol la, sunflower oil boo xamante ni moo gën ci suñu wérgu yaram. Merci beaucoup waa Huile J'adore, waaye merci beaucoup waa Sinico ci bouillon kadi bi nga xamante ne naturel la, si bouillon kadi bi nga xamante ne dafa neex, goût bu mu fekk si togg da koy daal di yokku, relever ko bu baax a baax a baax a baax. Waaye merci beaucoup si beurre Jadida bi nga xamante ni moom la ñu bombee tey suñu cere ak tamxarit royal bi nga xamante ni dañu indi suñu ndaanaan, mu nekk ndaanaan bu spécial. Su ma nee ndaanaan bu spécial, ndaxte ki nga xamante ni mooy sangu sang yi di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bi nga xamante ni ñun jullit ñi si moom la ñuy roy, bi nga xamante ni ñun képp koo xamante ni jaamu Yàlla nga, yaa ngi bëgg Yàlla, bëgg yonent bi Seydina Muhammad. Ma daal di indi ki nga xamante ni mi ngi tudd Moustapha, waaye duppee boppam Moustapha Rasoul, soppe na bi. Moustapha, maa ngi lay nuyu di la dalal si Cey Cere.
Maa ngi lay fay, di am mbégte ak contentement bu rëy daj fii nag ca sama kër TFM. Di la sant bu baax, soxna Awa. Di wax rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Sant Yàlla bu baax, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di ndokkeel jullit yëpp nag ci at mu bees bi muy yowmal ashura, nga xam ne mooy bisu tamxarit bi, at mu bees bi ñuy ñaan Yàlla, Yàlla boole nu ca xaaj bi jëm dëwën ci darajay Seydina Muhammad Nuyu nag njaboot Cheikh Cheikh Saad bi yëpp, njaboot Cheikh Cheikh Mohamed Fadel yëpp, kilifa diine yëpp, rawatina waa kër gi.
sallallahu alayhi wa Mi ngi noonu, festival Salam. Sa intégration biir certificat festival Salam laa bëggoon ñu waxtaan.
Waaw, loolu ci waa TFM la, parce que wax dëgg Yàlla ñun bien avant ba télé bi doogoo samp, Youssou Ndour, macha Allah, ñu koy ñaanal de passage. Moo dajale tàggkat yonent yëpp ni dafa bëgg, macha Allah, bëgg valoriser li ñuy def. Ndax Yàlla def na suñu carrière jaar jàpp na ci bu baax. Noonu mu koy waxoon, créé fi festival Salam, ba tax na képp kuy tagg yonent bi nekk ci Sénégal ba bitim réew, mu ñëw nag wane nañu ci festival Salam boobu nga xam ne àddina yëpp, macha Allah, bëgg nañ ko te ñu ngi koy seetaan.
Mi ngi noonu, festival Salam aussi nga fekk fa say naataango ñoo xamante ni yàgg nañ di tagg ki nga xamante ni mooy sangu-sang yi. Sa relation ak ñoom bu particulier?
Waaw, ma ci sant Yàlla ndax barki démb rek laa doon def bés tàkkusaanu Seydina Mohamed le 14 juillet bi, macha Allah. Ma ci profité di remercier parrain ak marraine yëpp ak sëtu Seydina Mohamed yi fa teewoon, Cheikh Mahfou, Chérif Aboubacarine, Chérif Dieng, ñoom ñëpp may profité di leen remercier. Ndax wax dëgg Yàlla, comme ni ma la ko waxee rek, festival Salam dafa nekk festival boo xam ne moo nu wane. Ba tax na tàggkat yonent yi ñëpp samay xarit lañu. Bis bii ma doon defal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam man nee naa man rek maay organiser Sorano wala Grand Théâtre. Tàggkat yonent yi, maanaam li leen public bi du ëppee sax du bare. Parce que ku xewle dinaa dem wuy ji, teew jëmmal la sa bis. Loolu nag moom la ma nit ñi defal barki dem ba wuy suma soxla Awa.
Mi ngi noonu, xam nga rek TFM, comme ni nga ko waxee, borom kër gi di Youssou Ndour dafa tëdd tëddaay njaaxaanaay, ku ñëw mu uuf la. Ba tax na ñëpp a xëcc, ndaxte loolu rek man rek firndeel naa ko, parce que dañu dem ba Gambie, ñu ne Awa, Gambie dafa bokk ci Sénégal, kon yow da nga bokk ci biir kër gi. Noonu rek ma laaj la li nga xamante ni moom ngay def di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di woykati religion, nan na la dikkee? Ma bëggoon a xam tuuti ci sa parcours.
Waaw, loolu dama ciy sant Yàlla, ndax wax dëgg Yàlla dama moon wéy jur boo xam ni Sénégal yëpp ak a xamoon, àddina yëpp xamoon ko, muy Adja Cheikh Marème Diané, nekkoon ca Ndar, doon tàggkat yonent, nekkoon ci daayira xayri dina bu ma kër Asafata, macha Allah, ca Looda. Moom nag moo ñu tàggat ci tagg yonent bi, ñu nekk xale, Mu gind nu ci, tàggat nu ci, dugal nu ci ay daayira. Ba ci daayira Muxtamina, macha Allah, suñu papa Cheikh Sifir Gueye, ma koy ñaanal Yàlla gën ko dolli wër, mu gën fa yàgg, macha Allah. Macha Allah, mu dugal nu ci daayira boobu, tàggat nu nag, di nu jàngal, di ñu won yoon wi, ba tey ji àddina bi xam nañu ci tàgg yonent bi.
Àddina bi, fan ak fan nga jot a demagum?
Waaw, dem naa France, dem naa Amérique du Sud. Waaw, ay bu dul Afrique nag, ay Mauritanie, Gambie sa dëkk.
Waaw, demagoo Mali, mais yaa ngi fay waaj.
Mais maa ngi fay waaj ak ki nga xam ne mooy Bamba Fall Création. Moom moo may ñëwal yëre yu rafet yi nekk ba ak jigéenam Sali. Ay yëre yu rafet la may ñëwal ba Mali, Fall Création di ma ko yónnee, macha Allah.
Di la ko yónnee. Yawmul Ashura dafa nekk bés boo xamante ne mooy tey ñun jullit ñi, bés bu am importance. Mais xëj na côté culture, dañu tàmm di def yëfu culture. Ma bëggoon rek yow, en tant que nitu diine, nga wax ñu rek bés bii nii lan moo ñu ciy xaar ñun jullit yi.
Waa, xam nga ñun jullit yi, bis bu mel nii mooy suñu fin d'année.
Mooy suñu New Year's.
Mooy, waaw, très bien, mooy suñu fin d'année. Xam na naga ni suba bu ñu duggee, bu ñu génnee ci Tamxarit bi, ñu ngi dugg ci suñu 1er janvier. Ba tax na Waaw, yowmal Ashura.
Mooy yowmal Ashura. Lan mooy Ashura?
Waaw, Ashura moom mooy tamxarit bi.
Tamxarit.
Waaw, yow tamxarit bi, yowmal Ashura bi. Kon macha Allah, li ma ci ñaax mooy jullit, at mi nga jóge, lépp loo ci defoon ci ay rëcc-rëcc, nga jéem a góorgóorlu ba doo ci dellusiwaat. Ndax macha Allah, at mi nga jëm mu dàq ba nga jóge. Lépp li nga defoon ci ay rëcc-rëcc, ci ay njuumte, mënta ñàkk. Kon nag Ashura bi bu ñëwee, nit war na ci góorgóorlu bu baax, jaamu ci Yàlla, ba li nga defoon at mi weesu ci ay rëcc-rëcc, at ma sa topp nga bañ cee dellusiwaat.
Nan la ñu taamoo pour feete ko, pour def ko, feete ko laay mun a wax sax, parce que fête la.
Waaw.
Nan la ñu taamoo pour di ko feete?
Waaw, xam nga Ashura bi yow, xam nga ci la xare Badar amoon. Xare Badar ci la ñu dagge woon surtout Seydina Mohamed boobu Ousseynou boppam. Kon nag ku ci mën woor nga woor.
Nga woor.
Ku ci mën bégal sa njaboot, togg ay ñam. Sénégalais booy seet cere la ñu taamu.
La ñu taamu.
Comme ni nga koy doxalee nii, defar cere, defar teraanga yu bëre, bégal sa njaboot. Parce que fête jullit yi la, at mu bees mi la. Kon nag at ba nga jëm, war nga ñaan Yàlla mu nekk at moo xam ne atu naataange, atu xéewal lay doon.
L'islam ba tey foofu laay taxaw, yan ñaan la ñu préféré su fekkee ne am na?
Waaw, am na ñu bëri, booy seet ci fajar gi. Bu ñu ñuy lekkee cere ba ci fajar gi, ay ñaan yu bëri. Ma ci profité di ñaanal sama goro bi, Yàlla na xippee àjjana, daan na ko def, El Hadj Tidiane Sarr. Nga xam ne dëkkandoo yi ñëpp dañuy ñëw teew fajar gi, muy joxe ay ñaan, di wax ñi ñu di si topp. Ku lu ci waay mën a def ci ay ñaan, nga def ko. Lu ci
Mais amul ay saar yu spécifique yooy tari? Mun nga tari saar bu la neex.
Waaw, mën nga si tari taar bu la nekk. Am na tamit yu ñu tàmm ay ñaan yoo xam ne macha Allah, boo xoolee sax Waaw, bare na ci, bare na, bare na ci saaru Alquran yi, loo ci mën a ñaan daal.
ñu ko mën a baaxee. Nga ñaan ko.
Nga ñaan ko si, parce que suñu borom moom nee na ku ma ñaanul sax ma mere la.
Dëgg la. Tam xarit, nan nga daan dundee sa tam xarit bi ngay gën a nekk jeune, avant ngay commencé di
Waaw, di nekk yëpp xale moom daan nañ ko def, daan nañ sol ay yére, dem taaji booni, defar ay pot nga potu yi ñuy defaree yi tamaate yi nii. Dañ ko daan jël ñun def yut ay der, foor ko ba mu foor ko, defar ko comme ni ko sabar yi ni ñu koy fooree. Di une semaine avant tamxarit dañuy turbile koñ bi yëpp, di tëgg ba guddi gi nag ñu daal di solu nag dem tamxarit yi. Bu ñu yeewoo tamxarit bi, loolu ñu daan am, ñu daal di def ci ay mbaxal ak tout ça. Loolu yaakaar naa ne xale bi nekk jaar na si. Depuis Saint-Louis daan nañ ko def ak sama ay Waaw, man Waa Ndar laa dëkk.
Ah, yow waa Saint-Louis nga? waa Ndar nga. Ok, kon noonu ngeen daan fêté ak seen tamxarit.
Waaw.
Est-ce que gis nga si benn changement before ak léegi, avant quoi?
Waaw, bu njëkkoon moo gënoon a kii sax, mais léegi de booy seet nit ñi da bareetul sax, bareetul ñu nu mu daan amee. Booy seet léegi ñu si bëre yow Ashura bi dañ ciy organiser ay jàng, ñuy def ci ay conférence. Guddi gi ñi daan def defi leneen. Tey jii léegi nit ñi dañoo dellusiwaat bu baax ci diini yi, ba ci 31 décembre bi nga doon xool sax. Ñu bëri léegi kilifa yu bëri dañ ci organiser ay jàng, ñu def ci ay conférence ngir mën a delloo si nit ñi, ngir xamal leen.
Am na ñu fi jaar ñu bari ñoo xamante ni am na ñoo xamante ni dañuy yëngu ci wàllu musique, di wàllu entertainment, waaye ba tey bi musique la, mais si beneen facette. Yan gàllankoor wala yan jafe-jafe nga gis ne mi ngi ci côté tàggkat yi, tàggkat yonent yi ak ñi nga xamante ne ñuy woy si côté diine l'islam yi nga xamante ni jàpp nga ni tey war nañu see taxaw mu gën a am saafara?
Waaw, xam nga ñun en général booy seet ñun ay producteur amuñu ko.
Amu leen ay producteur?
Waaw, booy seet man en général man maay produire sama bopp.
Maay dem ci tànt tàgg yonent bi, am fa benn 10 000, jël 5000 yóbbu ci studio ba. Jox borom studio mu defal ma ba baax clip nag, ma jëm a xooli mu ni Pak DJ wala Art Manager wala Mass, ñu defal ma vidéo bu rafet, parce que damaa tiim xabru yonent bi mu rafet lool. Ma ne nag su may defaral ci yonent bi, naa xool vidéo bu rafet, ñëw defal ko Seydina Mohamed. Mais comme jàppale bi des na, parce que ni gars yi di yóbbee nit ñi ay tournée bitim réew et tout ça, yow boo lijjantiwul sa visa demal sa bopp, wala association yi nekk bitim réew woo la nga def am seen conférence wala gàmmu foofu noonu, doo am chance su dem. Mais jàppale boobu moom des na tuuti. Xam naa ni tamit ñi nga xam ni mooy ñi nga xam ne ñoo yor wàllum culture bi tey seen xel màcc si. Ñiy tagg yonent bi soxla nañu lool di dem ci yenn festival yi. Am na yenn festival yoo xam festival religieux la, yoo xam ni macha Allah da nga gis ay artistes musiciens di fa dem. Pourquoi pas ñiy tagg yonent bi ñu teg leen ci yoon, taxawu leen ba ñu mën a dem ci festival yooyu, représenter Sénégal, tagg fa yonent bi.
Festival Salam, ban impact la am ci yow?
Waaw, festival Salam sant nañ ci Yàlla parce que ubbil nañu bunt yu bare. Festival Salam tax nañ Sénégal gën noo xam. Festival Sénégal tax na tamit macha Allah yokku na suñu promotion bu baax. Loolu nag dañ koy sant Youssou Ndour ak Mara Dieng ak tonton Abdoul Aziz, sama papa Thierno Ndiaye, ñoom ñëpp ak Garmi. Taxawaay bu rafet bi ñu ci def, ndax wax dëgg Yàlla képp ku fa mës a jaar ci festival Salam, wax dëgg Yàlla am nga benn yokkute bu mag boo xam ne am nga ko ci.
Am nga ko ci. Su xam naa ne damay jóg léegi daal di la indil li nga xamante ni mooy cere bi ñu la toggal, te dañ la toggal cere boo xamante ni cere spécial la tey pour yow la. Dañ ko def addiya Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye pour continuer rek ci biir waxtaan bi, may remercier bu baax a baax encore, duma ci tàyyi, duma ci sonn, ndaxte ñoo ma dooleel, sama ay xarit lañ. Man ni ma leen bëggee moo jéggi dayoo, ndaxte da ngeen a bëgg TFM, bëgg Groupe Futurs Médias, bëgg Sénégal, ba tax na lépp lu TFM nekk yéen a ngi ci l'écran. Thank you Linguère, thank you so much. J'adore, merci. Waaye Sénico, merci. Ma daal di noonu dama ko wax noonu pour wal leen ne lii yëpp la ñu dëxañ ci cere bu royal bi tey. Indi leen cere bu extraordinaire pour suñu gan bi nga xamante ne nee naa leen cere ji tey dañ ko def addiya Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Looloo tax ñu daal di invité ki nga xamante ni mooy suñu gan bu spécial, ndaxte kooku dafa spécial su ñun. Kon yow tey boo tuddee Mamadou dàqantalee sa bopp Rasoul, dañ ciy kontaan lool. Xam nga nu may def? Jóg ndànk dem indil la sa cere, addiya bi ñu jox la ko.
Jeex na.
Mi ngi noonu. Xaaral ma dem rek Mbisaan. Mbisaan, damay daal di doxantu ndànk rek. Xaaral ma defaraat ni sama collier seen gold, parce que Bilal daf maa yàq tataar na du raa ne ma duma la baal, duma la may dara, waaye Yàlla baax na, maa ngi ñëwaat léegi, à tout de suite.
Nan leen bomba cere ji.
Cere jaa ngi nii.
Macha Allah, ah macha Allah.
Ah, cere jaa ngi nii.
Ah, cere ji moom tarkal.
Voilà.
Ah, cere ji moom.
Kuddu gaa ngi nii.
Ah, kii moom.
Yaa ngi ne yaa ko moom.
Ah,
Waaw, mi ngi nii. Kon boog xewlu ñu nga ñam ko, wax ñu cere ji ndax yaa ngi si sentir yi ñu togg ni yëpp. Pour yow la.
Cere bi moom bomb nañ ko.
Bomb nañ.
Moom am na yomb yomb yomb, am na carotte, am na yu baax yëpp ngi si.
Lépp a ngi ci.
Ñoom ginaar rek, macha Allah.
Kii ba nag, kadi bi yaa ngi ko ci sentir.
Moo kadi bi macha Allah.
Naturel.
Oh, waa Sénégal daal moom macha Allah.
Macha Allah.
Sénégal moom.
Beurre bi nag, beurre Jadida.
Waa beurre Jadida bi macha Allah woo ko.
Yow lay kii bi nag. Linguère.
Ah.
Linguère.
Woo Linguère moom tarkala.
Huile bi ëppul.
Huile bi ma
Gis nga nu mu kiiwee. Rafet, suñu soos rafet.
Ok, macha Allah, c'est bien fait.
Ñamaatal beneen kuddu.
Ah, xaaral ma.
Daggal ma si kii boobu.
Ci ndawal li.
Voilà, dagg ci.
Ah.
Boole ko ak sauce boobu. Am ay boulettes ak yooyu yëpp ci biir.
Sauce moom, sauce bee xajam.
Yàlla baax na. Nuñ koy waxatee Sénégal.
Macha Allah.
Ça c'est du cere bombe royal. Parce que addiya Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu lañ ko def tey. Léegi xam nga nu may def? Damay defaat nii. Ñii nga xamante ni bi ñu ñëwee ba tey, meewu nag dañu ko indil ci format boo xamante ni dafa jéggi dayoo. Meewu l'écran 100% meewu nag la. Waaye tamit dafa am ay vitamines, yaa ngi koy gis. Am na ay vitamines, am na protéine, am na li nga xamante ni mooy calcium. Loo sonn sonn, boo ko naanee da ngay daal di nekk ci jàmm.
Sonn sonn. Ñoom Habib Farhat toj nañ fi.
Mi ngi noonu, xoolal.
Iko daal toj nañ fi.
Kon yow tàmm nga ko.
Waaw, l'écran bi dama ànd ak ñoom ci nekk ci dëkk Sénégal fii.
Waaw, yow déggal li.
Ay jumaa, ay jàkk.
Ba ci Sew Xadaan fii ci Aline Badara Fall, moom ñii ñoo ko tabax.
Yal na leen Yàlla fay.
Ñoom Iko, waaw.
Na rees ak jàmm. Xaama defal la ko nii bu la neexee.
Macha Allah, ma ngoog.
Après ma daal di la sottil nii.
Ma noonu, ma ngoog.
Boo paree wàccee kon ndànk.
Ah waaye awa daal, ni nga koy taajee sax dafa baax.
Ah, baax na.
Ah, ni nga koy taajee ci Ah, macha Macha Allah.
Kontaan nga. Na rees ak jàmm. Na rees ak jàmm. Dinaa leen Sénégal, macha Allah, réew la boo xamante ni suñu consommé local def ñu ñor lool. Ba tax na dañuy sant bu baax a baax doomi Sénégal yi nga xamante ni dañ def seen kéemtalaay kàttan rek dañuy indil li nga xamante ni moo gën su ñun, waaye cey cere mu nekk loo xamante ni da ngeen ko taamu. Meew baa ngi noonu.
Waaw, l'écran bi.
Kii, waaw.
Waaw, l'écran moom dama koo taamu.
Da nga koo taamu.
Ñoom sama bés événement yi ma daan def yëpp ñoo ma daan sponsorisé.
Léegi nag damaa bëgg nga naan ko bu baax. Nga wax ma loolu loo ci lan nga ciy feel goût bi. Ay wasa, ay wasa, macha Allah lii.
Ah, meew l'écran daal, lu tax ma taamu ko, dafa léger.
Dafa léger.
Bu ñu woyee jee léeg-léeg ba sonn, nekk ci micro yeeg tabala yi, mais écran bu sedd la ñuy jël. Naan ko mu wàccee suñu coono rek, ñu tëdd nelaw.
Amina, Moustapha Rasoul buy dem, il faut nga joxal ma ko l'écran.
Ah waay waay waay.
Parce que nag wax dëgg neex Yàlla, liñ lay jox ci addiya yonent bi yëpp dafay bari, sallallahu alayhi wa sallam.
Seydina Muhammad, awa bu ñu yendoog moom yonent bi, ay bu ñu yendoog moom daal di yendoo mbég. Nabi bu ñu fanaaneeg moom daal di fanaanoo mbég. Kenn Seydina Muhammad. Bu dul woon ak moom, ay bu dul woon ak Rasulullaay, awa duñu lekk duñu naan, kenn duñu xam. Lawlaaw ma kaanal mulku laay muntaziman. Nabi moo waral ñu sàkk duniya wa quraa bi kullul qad iftutihat. Déggal Cheikh na Cheikh Saadu Labi wul di Cheikh Mohamed Fadal jag maamin bàyyi Cheikh Talib yaak Adrame, maami Cheikh Al Khalifa mi ñuy jooy to noppeegul, maami Chérif Fadal mi alwale, maami Cheikh Sidaati borom Safinatu Nazaat, maami Chérif Jee Cheikh na Cheikh Saad neen xussa nabiyuna bi asratil xisaal lam yaxtalam xattun wala loo zilaal wala ardu ma yuxriju minhu tabtali. Moom Seydina Muhammad kaza subabu xaqan anhu mutani. Ee soxna Awa, xanaa xamoo Rasulallahi bu daan dox na mu daan gisee kanamam, noonu lay gisee ci ginnaawam. Ñu ni ko Cheikh Saad Bouh la wax, mu ni man xalfoo yara kama yara amaam tanaamu ay naam wa xalbu laa yunaam lam yatashaw xattun wa huwa sabiyu. Awa sopp na bee ngi ci ñun, moo ñu tee nelaw bayandoor yonnen.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ban woyam nga njëkk a woy?
Zaka Abdullah.
Déggal loolu.
Musawaay ibnul Abdullah xayrul xalqulaay muxtaaru xayrul kainaati sayyidul saadaati ahlil maqamaati, kenn du Seydina Muhammad.
Transition voice bi.
Déggal Cheikh Sadou Labi wuldu Cheikh Mohamed Fadel jag maam bàyyi Cheikh Talib yaak Adrame. Cheikh naa ñu way maamam, nee na jigéen dootul sukk jur ku mel ni Rasulallah. Wallahi ma fi l ardi wassamaa'i kuf'an li ahmadan min al ashyaai waduudu wa daqal ko bil musaa. Awalu Cheikh Saad Bouh wax.
Lu mu wax?
Déggal góor ga ca Tuuba, bàyyi basak baara maamaami dem ak Cheikh, bàyyi Serigne Saliou borom goto Mbuur, borom daaray Umul Xuraam. Sëñ Bamba neen su ngeen ko bëggee xam Seydina Muhammad mooy huwa nabi wa rasul wal xalil wa huwa al habib wal imam wa dalil. Lu Bamba wax, déggal Seydi Hadji Malick bëkkëree garab maan aram loo maam Kumba Caam, bàyyi sëñ Babacar ndar ndar, bàyyi sëñ Babacar borom lion d'honneur yi, bàyyi sëñ Babacar borom bone kaare bi. Alaaji Malick ne wa innahu is arada Allahu nashatana Abaana min nuuri nuuru nabil arabi. Lu Maodo wax, déggal Seydi Barama Ñas Kumba Abdalaay, bàyyi bay mbay, bàyyi bay mbay MC Caat. Seydi Barama borom faydu doo Barama nee na keroog ba Seydina Muhammad juddoo, keroog ba mu koy teeru, ma nga naan hani an li Ibrahima laa hilaalahu hilaalun bada li naazirina jamaalahu. Lu Baay Ñas wax, déggal góor gi ci Yoof, maam Limaamu Laay, ki rëndal géej, géej randu fa jàmbalaay, maami Sëriñ Ibu Siini Caw Laay, maami Maam Maxtaar Laay, maami Mamadou Lamin Laay, porte parole. Baay Laay nee na ajibo koddu laay samaam ja nee na ajibo daaya laay yaa maxsaral jinni wal insi. Waaye déggal góor ga ca Njaasaan, maami Cheikh al Bekkaay Kunta, maami Cheikh bu Khalifa, maami Cheikh Ibrahima Kunta, kooku Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani maam kaamilu Jeyli sultaani lawliya, borom ñaari bàmmeel ya ca Bagdad, borom anna durratul bayda, anna sirratul rida, tajalat liyal anwaar walaahu ataani. Lu borom Njaasaan wax, déggal góor gi ci Kastoor, Alaaji Medun Caam, islamologue bi, bàyyi Cheikh Mohamed Abdoulaye Thiam, président fondation Kër Rasoul.
Sallallahu alayhi wa sallam. Marème, sama pochette bu la jegee foofu dag may daal di jox, ma daal di jox Moustapha Rasoul addiya Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ko defal sama yaay bi nga xamante ne mi ngi àjjana, yal na ko Yàlla xaare àjjana. Ndaxte ñu ni tamit Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa saf si suñu deret. Man dama di setub Chérif, setu Cheikh Yaaqub Cheikh Sidiya. Suñu woyee sama maam damay yëngu. Ba tax na Marème jox ma pochette bi, dama lay jox addiya Seydina Muhammad, waaye di ko joxel ki nga xamante ni mooy président Youssou Ndour, waaye di ko joxel ki nga xamante
ni Chérif Yaqubul Cheikh Sidiya kooku.
Xam nga.
Maama may Seydina Muhammad.
Kii lu muy def?
Cheikh na Cheikh Mohamed Fadal. Yaqubul Cheikh Sidiya kooku Cheikh Mohamed Fadal ay maamam.
Dëgg la.
Borom alhamdulillahi karim.
Wallahi.
Wal ali wal masim yow sa maam. Yaqubul Cheikh Sidiya wal baqaa wal xidam salli ala Muhammadin samaam subhanahu wal jabbaar subhanahu wal ghafaar. Yaqubul Cheikh Sidiya kooku maama may Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, addiya ji moom bare na de.
Ah, yaa ko moom.
Ah, macha Allah.
Ñi ma ko joxeel moo bari. Maa joxeel naa ko sama papa ji Youssou Ndour.
Alaaji Youssou, waaw. Ak ko mën a joxe, ndeysaan.
Jox ko, joxeel ko sama papa Ndiaga Ndour.
Ndiaga Ndour,
joxeel ko sama frère Birane Ndour.
Birane
waaye joxeel ko sama beneen papa di Ndiaga Ndour.
Ndiaga Ndour ku baax.
Di ko joxeel waa groupe Futurs Médias yëpp.
Ndeysaan.
Waaye nekk noonu ma daal di la sant bu baax a baax a baax yow tamit si disponibilité bi. Bi nga xamante ni dañu ko defal. Nga daal di ñëw li nga si li nga xamante ni mooy say cey cere. Duma la ne nga tàggatoo, waaye loolu ñuy jot a bàyyee.
Waaw, damay sant Yàlla bu baax. Awa may bég di kontaan bu baax, di ñaanal groupe Futurs Médias, di ñaanal bu baax nag ki nga xam ni groupe Futurs Médias, président Youssou Ndour, nii ma ko defalee. Fu ma fekk noonu la ma koy defalee. Macha Allah, sant Yàlla bu baax, julli si yonent bi. Sama waajur yi jiitu jàngal ma tagg yonent bi, wan ma ni ñuy taggee yonent bi. Yàlla nañ dajeeg Seydina Mohamed. Sama yaay Adja Marème Diané, sama papa Eumeu Ndiaye Samb, sama sëriñ Cheikh al Khalifa borom gëlëm bi, yàlla na dekkee ci kanamu maam Seydina Mohamed. Bés bi ma doon def awa barki démb 14 juillet bi, Cité Fadia ci terrain bi. Takkusaan yonent bi, surtout Seydina Mohamed yi fees fa dell, ñoom Chérif Dieye, Chérif Aboubacarine, Chérif Mahfou, doomu Cheikh Khalifa, doomu Cheikh Adrame, doomu Cheikh Sidi, doomu Cheikh Saad, présidé ko. Waaye nag ma dara jaaloon ko Cheikh Mamadou Abdoulaye Thiam, mu teew yendu ak man, fanaan ak man. Waaye daf ci amoon ay parrain ak ay marraine ñëw jàpp ci bis yi. Bugguma mënumaa lim ñëpp, waaye ñu nekk bitim réew ba ci Sénégal gi, ñëpp teraanga yu bëri leen ma yónnee. Sant naa ñu amoon yéene ñëw sax te ñëwunu. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ndax bis bi ma defal yonente bi, macha Allah, seetaan nu ma ci benn yoon, franchement.
Cey cere bu muy ñëw dafa am koo xamante ni daf ko gëm. Gëm ma.
Ndeysaan.
Di Boubacar Ndour.
Ah, ça c'est Ah, l'infatigable.
Bouba Ndour. Waaw, Bouba Ndour nekk koo xamante ni ku bëgg Seydina Muhammad la, sallallahu alayhi wa sallam.
Bëgg maam Limaamu.
Dama bëggoon rek nga daal di ma taggal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pour Bouba Ndour si jëmm ja.
Ah.
Gën gi Ëlëm na ma moom Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Taaram bu rëy ba yéem na ma.
Boubacar yaa moom lii.
Gis naa ni taaram wër na ma.
Bàyyi Zeyna ak
Moom raw na taar bu nit di yor.
Yaa ko.
Buuba sawaaji Seydina Muhammad.
Bàyyi Njaga.
Gàttul yaram wa daara tax.
Sama baay.
Guddul rëyul ba ni fa tëx daal. Nabi day muum gémmiñ nga di melax. Mustafa xonqul ba mel ni xawar. Ee awa sawaaji Seydina Muhammad. Ñuulul weexul ba mel ni meew. Mooy kilifa yi géew bu mu teew. Nabi suyre ba ñëpp yey leer ni ay biddéew. Siñ mi na lëndëm mi na dara Seydina Muhammad. Boppam ba mat bëtam yërëy. Awa nabi su la xoolee leer yeni xuy. Jëwam ne naat wuy door a xëy. Tànkam ya taaroo seen ndojor. Arab ya ko naan wajjoo badrul munawwar. Jallabal ansha wa sawar. Raxsu miskum wa anbar. Sha'ruhu daajil layaali. Awa sawaaji. Baram ya sew, yeelam sewul. Nabi nosul, barul te dotomul. Sëggul, siiñul, biir ba rëyul. Jëlul na suul, du woon ku dër. Waxam nga neex, baraw xalam. Lammiñ wa ak tuñam yeyam. Caf kay lorom, gàcceel na lem. Wurus marjaan lay nuru lor. Awa sawaaji Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa
Wal mabasim sukariya. Wa sanaya iya. Wa rawai anbariya. Hayajal fikril babani. Awa yaa ma wayloo melokaanu Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Baram ya sew, yeelam sewul. Nabi na bind tëstanam ya mel. Gàccel na xaalis si gal. Nabi ku mu waxal ëpp la xel. Sama turandoo naaguwul, amul tiitar, yow laay way.
Macha Allah, macha Allah. Bouba Ndour, lii moom maa la ko jagleel man, sa doom, sa xarit. Awa Gaye. Mi ngi noonu, ma sant, santati sax laay wax ñi nga xamante ni yéen a toog booba tey di ànd ak ñun, waaye di sant bu baax a baax waa meewu l'écran bi nga xamante ni, macha Allah, booba ba tey ñu ngi ànd ak ñun, di leen remercier bu baax a baax. Meewu l'écran nag am na si grande surface yëpp, am na si ay boutique, am na si supermarché, foo leen dem rek, meewu l'écran disponible na partout. Waaye tomate Linguère tamit disponible na partout. Foo leen mënti dem rek, di ngeen am li nga xamante ne mooy tomate Linguère, 2 kilos 700 grammes, waaye 350 grammes bi aussi mi ngi foofu. Suñu sauce tomate bu tudd tama moom itamit disponible na. Waaye merci beaucoup Aziz Ndiaye ak sa groupe bi ñu indilee huile J'adore. Nee naa la huile J'adore am na 5 litres ba 250 grammes. Mi ngi si grande surface yi, mi ngi si boutique yi, foo mënti dem rek, huile J'adore mi ngi foofu. Waaye merci waa bouillon, merci waa Sinico ci bouillon kadi bi nga xamante ni yéen a ñu ko jox. Nee naa leen Sinico, seeni ay produits yëpp ñu ngi si marché yi, ñu ngi si boutique yi, foo leen munti dem rek mi ngi fa si ay prix yu abordable. Waaye di la wax thank you so much. Kontaan nañ si ñëw bi nga ñu fekk si. Wax dëgg neex Yàlla, dama la amal cadeau boo xamante ni dama la koy jox. Képp ku fi ñëw di ndaanaan jox naa la ko. Waaye yow dama la koy beral, def ko spécial. Xam naa damay daal di dem jëli cadeau bi rek, daal di la ko indil, daal di la ko jox.
Cadeau bi rek bare na li ma jot a Macha Allah.
Non, yaa ko moom. Yaa ko moom.
Macha Allah, wallahi wallahi. Ah, macha Allah, cadeau bi moom, teraanga ji moom bare na.
Yaa ko moom.
Ah, macha Allah.
Xam nga, mi ngi nii, yaa ko moom, waa Huile J'adore ñoo la daal di kii, xam naa boo ko tegee nii rek.
Waaw, macha Allah, ah, lii moom Huile J'adore moom.
Waaw, boo demee nga joxal ñu ko soxna si.
Waaw, jox ko soxna si, ah.
Waaw.
Ndax Huile J'adore ki ko yor muy Aziz Ala Ndiaye.
Waaw.
Aziz, macha Allah, ku ñu war a jàppale ndax doomu réew mi la.
Dëgg la.
Di liggéey di def ci réew mi. Aziz, lii ngay defar, jël ay doomu réew mi ñu ciy liggéey.
Dëgg la.
Dañ lay ñaanal Yàlla, macha Allah, ak ki nga xam ne mooy Baye Ndiaye. Moom laa gën a miin sax, ma koy ñaanal moom it, Yàlla na Yàlla gën a barkeel.
Ci teraanga bi.
Mi ngi noonu kon boog, merci beaucoup. May remercier bu baax a baax mani tamit ñi nga xamante ni booba ba tey sonnuñu, dawuñu, tàyyiwuñu, ñu ngi liggéey ak man, ku ci demee ni sama rakk ji Jili Jémme, merci beaucoup Jili. Waaye sama beneen rakk di Mouhamed Ndiaye, di borom Kaolack, xale bu am jom aussi, merci beaucoup. Waaye merci beaucoup bu baax a baax ki nga xamante ni mooy sama beneen rakku bopp di Ibrahima Faye Ibou, merci beaucoup, merci beaucoup. Sama jabar ji Marème Jili Jémme, yow macha Allah, yal na la Yàlla bàyyi ak ñun rek ba Yàlla mottali suñu yéene yépp ci yow. Waaye sama rakk ji Mami Jool, merci vraiment, yow yaay yaayu xale yi, yaayu Cheikh Ibrahim. Man presque xaw ma dara sama kër, yaay toog gérer lépp ba lépp mat. Kon bokka dama lay ñaanal rek Yàlla wéral la, yàggal la fi bu baax a baax. Ma daal di sant ki nga xamante ni nag wax dëgg fa neex Yàlla, sama doom mooy sama taaw bu góor, daal di ñëw di ma jàppale, sama taaw bu góor bi nga xamante ni tàyyiwul, dafa ñëw rek bokk, di Mamadou Cissé. Ma koy ñaanal rek Yàlla aar ko, def ko mag diine l'islam bi nga xamante ne ñun moom la ñu namm si moom, yal na ko Yàlla mottali. Ma daal di sant bu baax a baax a baax a baax a baax sama papa Amadou Gaye.
Amadou Gaye.
Ma lay ñaanal gay mool gudd fan ak wér, sama bàjjan aji, merci beaucoup. Waaye may sant di gërëm ki nga xamante ni sama yaay bi mu déddoo àdduna, Yàlla wanale ma ak moom, mu doon sama tante di sama yaay. Lépp loo xamante ne mi ngi woon ci sama yaay, mi ngi ci moom, di Kaja madame Diagne, sama yaay man, yaayu Anta, yaayu Abdoulaye ak Mouhamed Rasoul, di sama jabaru papa monsieur Diagne, monsieur Ibrahima Diagne. Maa ngi leen di sant di leen gërëm ci uuf bi ngeen ma uuf, téye ma nu raw ni ngeen téye ñi nga xamante ne ñoon ngeen jur seeni biir, di leen wax merci beaucoup. Waaye merci beaucoup bu baax a baax ci sama beneen mag di Chérif Alassane Laye. Yow mention spéciale, ndaxte sama magu bopp nga, dama lay sant di la gërëm bu baax a baax. Gis nañ taxawaay bi yépp, yal na la Yàlla fay, yal na la Seydina Limaamu Laay fay bu baax a baax a baax a baax. Ma sant gërëm sama papa bi nga xamante ni Sénégal ñëpp ma xam ak moom, mooy sëñ Xabaan Mbàkke mu sëñ Fàllu. Xeeboo ma ci dara, bëgg nga ma, yëkkati nga ma, yiir nga ma, aar nga ma, ba tax na lépp loo xamante ni dama koy def tamit dinaa ci gestu xool la. Noonu rek ma gestu sama yaay ji soxna Baali Muntaxa bi nga xamante ne daf ma téye ci loxo, teg ma ci bépp loxo boo xamante dafa wóor fii biir Sénégal. Dama lay ñaanal gudd fan ak wér yaay, yow loo dund doyul. Ma daal di sant gërëm Youssou Ndour di borom kër gi, ndaxte wax dëgg fa neex Yàlla, bu ko neexoon danaan li yépp du am.
Dëgg la.
Mu doon nit ku baax. Dama lay ñaanal wér ak gudd fan, di ñaanal Buuba Ndour. Merci beaucoup for the belief and the trust and everything you have for me, Daddy. I love you like that. Njaga kazalika, yow tamit dama lay ñaanal. Waaye Biraan sama mag jooju nga xamante ni daf ma bëgg ba bokkaw ma ak kenn, di ñaan Yàlla rek Yàlla lafal ñu cat. Lépp loo xamante ne yaa ngi ko nam mu groupe Futurs Médias, yal na la ko Yàlla defal. May sant di gërëm sama équipe technique bi nga xamante ni ñoom laa àndal, équipe de production bi yëpp. Mbisaan, Mbisaan, merci beaucoup. Mbisaan du mer, Mbisaan du sonn, Mbisaan doo ko gis fenn mu frustrate. Di la wax merci beaucoup. Waaye Off Mbay ci kaf bi, ci ree ji, si yaatal bi, merci beaucoup Off. Waaye merci beaucoup ki nga xamante ne mooy Mamadou Dia, moom bëgg cere rek laay jooy si moom. Waaye macha Allah, mention spéciale à toi. Di remercier Aïta si, Aïssata si bi nga xamante ne moo nekkoon coordinatrice su li nga xamante ne mooy Cey Cere. Merci beaucoup. Waaye merci beaucoup, merci beaucoup. Jërëjëf Amina Seck. Yow TFM dañ la yoreel njukkal. Da ngay teel a xëy, guddoo guddee wàcc. Amina si diplomatie bi, Amina si dal bi, Amina si baax bi, Amina si honesty bi. Du dara nag, sa liggéey nga fonk, jàpp ko. Amina, merci beaucoup yow tamit ci macha Allah travail spécial bi nga xamante ne yaa ngi koy defal groupe Futurs Médias, boole lépp ak tey ak dal ak sutura ak xol bu baax. Yal na la Yàlla fay. May remercier bu baax a baax ki nga xamante ni mooy Mansour Déco si décoration bi nii. Merci beaucoup Mansour. Waaye merci beaucoup to promotion Tafa, ci yow laay mujjee, ndaxte li fi rafet yépp yaa koy jël jekk-jekkal ko, defaraat ko ba sénégalais mun koo xool, daal di ci gis seen bopp. Merci beaucoup Tafa. Kon boog li may def rek man tamit damay daal di sant waa AG Luxe Sénégal, AG Luxe bébé bu bees tàq.
La man maa ko moom, ma ànd ci ak ñoo xamante ni macha Allah dañ ciy jàpp, di remercier waa kër gi bu baax a baax, parce que tey gannaaw Yàlla lépp ñoom la, di famille Ndour. Merci beaucoup waa AG Luxe si sañse yi, si everything. Waaye merci beaucoup ki nga xamante ni mooy Lifa Couture, Khalifa Mbergane. Merci Khalifa, sama mag nga, sama frère nga. Waaye merci beaucoup Bilal Niang, borom Sen Gold. Yow duma wax, dama lay bàyyi ak Yàlla ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bàyyi la ak Xaadimu Rasul. Dama lay bàyyi rek Yàlla ak ñooñu, incha Allahu Yàlla dina fay lépp. Waaye di sant bu baax a baax, di gërëm sama yaay ji nga xamante dafay seet tissu fu mu gën a chéré, tissu fu mu gën a baaxee, di Sanadura, jox ma ko, daggal ma ko, daal di ma ko yónnee, ne ma: "Awa, noo ko solee rek man damay kontaan." Di la ñaanal bu baax a baax, di la wax merci beaucoup. Waaye merci beaucoup yéen ñi nga xamante ne yéen a ngi toog seen kër booba ba tey di seetaan Cey Cere, si commentaire yu positif yi nga xamante ne yéen a ngi koy def. Yal na leen Yàlla fay. Képp koo xamante ne ajub jiitu nga, yal na la Yàlla yërëm, xaare la àjjana. Waaye ñun ñi nga xamante ne ñu ngi fiy des, si barke bés bii, barke yoomal Ashura bii, maa ngi ñaanal Sénégal jàmm, di ñaanal Gambie jàmm, di ñaanal Afrique jàmm, waaye di la ñaanal yow mii may seetaan boobu ba tey wérgu yaram ak gudd fan. Et puis di leen wax ne I love you guys so much. Jërë ngeen jëf.
Cey Cere balaa neex ànd ak meew L'écran, meew nag piir bu neex bi ñu tàmmu ngir bégal ñi ñu bëgg.
Nan leen bomba cere Kébémer laa demoon.
Sénico di leen wax jërëjëf, di leen wax tamit déwénati.